Le cas Lissa Tine. Lissa Tine, jëkkëram a ko rey, reyu ko.
Mbaa xam nga ni mbirum Lissa Tine mas nañ ko waxtaane Assemblée nationale? Waaw, am na député boo xam bi mu ñëwee waxoon na ko ministre bi, di ko xamal ni ko ay mbokkam ba léegi xamuñu Lissa Tine dañ ko rey wala mi ngi dund. Kon duñ def lu dul digtal leen député bi li nga xam ne moom la waxoon ki nga xam ne moo di ministre bi pour mu jàppale ay mbokkam. Buñ paree digtal leen li nga xam ne noonu la affaire bi demee woon. Kon abonné leen tey, like tey partagé, ñu digtal leen ko.
Monsieur le ministre, le cas Lissa Tine. Lissa Tine, jëkkëram a ko rey, reyu ko. Waa mbokkam yi ñu ngi jaaxle, xamaguñu, ay questionnement yu bari am ci. Te Lissa Tine dafa am doom, doom ji nekk ci condition yu metti, papa ji jooy guddeeg bëccëg. Cas boobu war nañ ci wax, ndax Lissa xamatuñ ko sax, xamatuñu ndax dañ koo denc, xamuñu dafa réer, xamuñu dañ ko suul. Vraiment, ce cas-là est très très douloureux. Vraiment bëgg naa autant le ministre de la Justice, autant la commission des droits de l'homme, autant le ministère de l'Intérieur, ñu dimbali famille boobu. Je vous remercie.
Merci, chers collègues.
Lissa Tine nag di xale bu jigéen boobule nga xamante ne ma nga dëkkee woon fee ca Réfane. Moom nag mi ngi disparaître lu tollook 3 at ci ren, ndax mi ngi disparaître woon rek le 14 avril 2019. Ci la jóge woon rek seen kër foofu la rek ci wetu yaayam ca Réfane, daal di ñëw rek seet si ki nga xamante ne rek moo di ex jëkkëram ja di wuyoo ci turu Modou Yade. Moom nag da ko woowoon rek ngir mu ñëw jël si li nga xamante ne rek moo di dundu ay doomam. Waaye rek laata loolu ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne rek noonu la ñu xamante kii di Lissa Tine ak jëkkëram joojule di Modou Yade. Ndax nag kii di Lissa Tine, ginnaaw bi papaam ak yaayam tàggoowee, papaam dafa nekk rek fi nga xamante ne moo di Colobane fii ci Ndakaaru. Lissa nag dafa daan ñëw vacances ci papaam boobule ci grande vacances yi. Ba mu ñëwee nag ci vacances yooyu la, ci benn ci ay vacances ya rek la daal di xamante kii di Modou Yade. Ñoom nag ñu daal di doxal, yàggul tuuti rek sëy daal di dox seen diggante. Ba sëy ba amee nag, kii di Modou Yade daal di jël Lissa Tine daal di koy yóbbu foofule ca Touba, fa la doon sëy. Waaye nag kii di papa yi Lissa Tine mu ngi ñu xamal rek jafe-jafe yi nga xamante ni rek moom la kii di doomam ji di Lissa daan dund foofule ca Touba, ba moom sax moo ko daan jàppale ci yu bëri, ndax mu ngay xamle ne rek Lissa daf ko daan woo saa su nekk rek di ko wax jafe-jafe yi nga xamante ni rek moom lay dund foofule ci ay wàllu dépense ak yu ni mel, ba moom sax chaque weer dafa daan yónnee xaalis kii di doomam joojule ngir rek jàppale ko ca sëyam boobule, ndax rek dafa doon dund ay jafe-jafe yu tara tar. Ginnaaw jafe-jafe ya nag, sëy ba daal di durer lu tollook 6 mois, maanaam 6 weer rek la sëy ba daal di durer, ñu daal di tàggoo. Ginnaaw ba ñu tàggoowee nag, kii di Lissa daal di dellu rek ca kër yaayam foofule ca Réfane. Moom nag jamono jam fa nekkee, ki nga xamante ne rek moo di ex jëkkëram ba di Modou Yade daal di na ñëw rek ñaari yoon ngir topp si waat ci kii di Lissa ngir jëlaat ko soxna. Waaye nag Lissa dafa bañoon ak ñi nga xamante ne tam ñoo di ay mbokkam. Ginnaaw loolu nag, kii di Modou Yade daf ko daal di woo rek benn bés ngir mu ñëw jël si li nga xamante ne rek moo di ration wu doomam joojule nga xamante ne rek moom la ñu am moom, ngir rek mu ñëw jël si dundu xale ba. Bi loolu amee nag, Lissa daal di wax ak benn chauffeur bu dëkk ca dëkk ba foofu ca Réfane ngir mu yóbbu ko, daal di koy paas ki nga xamante ne rek moo di ex jëkkëram ba, ngir ñu waxaale ci prix bi nga xamante ne rek moom la koy indee ca Zac Mbao fi nga xamante ne rek fa la ex jëkkëram ba dëkk. Waaja nag ma ngay xamle ni rek ba ñu waxaale, muy chauffeur ba, ba ñu waxaale ñu ngi d'accord ci 4000 ngir mu indi Lissa. Ndax chauffeur ba sax ma ngay xamle ni rek ba ñuy waxaale moom dafa waxoon kii di Modou Yade ngir rek mu yóbbu Lissa, xaar ko indiwaat ko, ndax Lissa dafa war a jàngi. Waaye waaja dafa insister rek ci bu indi ko aller kese, waaye retour bi bokk ca. Ñu daal di d'accord nag ci 20 000 francs, muy 4000. Ba mu ko indee nag, moom gisantewul ak waa ji. Ki mu gisante rek mooy benn borom quincaillerie boo xamante ne rek foofu la rek ca rond-point Sédima ba la nekkee. Moom la Modou Yade joxoon xaalis ba muy 4000 yi nga xamante ne rek moom la war a fay kii di chauffeur ba, ak it caabi néegam ba nga xamante ne rek fa la Lissa war a demoon rek ngir toog fa xaar ko fa. Chauffeur ba nag ma ngay xamle ni rek ba ñu joxee Lissa caabi ya, moom it ñu daal di koy jox xaalisam, ci la ñu tàggatoo. Moom nag ci la gëj a gis sax wala sax mu dégg kii di Lissa wala mu xam rek ca la mu nekk.
Boobaak léegi rek tolloog ci 3 at ba tey ñi nga xamante ne ñoo di ay mbokku Lissa Tine ñu ngi koy wër fu nekk, xamuñu Lissa ci lan la nekk, amuñu benn nouvelle am, mënuñu ko woo it ba jot ko. Waaye nag ci enquête ba rek ñi nga xamante ne rek ñoo di police daal dinañu xamle ni rek ñoom ba ñu mujjee am signalu lii di téléphone Lissa ñu ngi ko amee rek ci kër waa jooju nga xamante ne rek moo di Modou Yade di ex jëkkëru Lissa. Fa la ñu mujjee jotee li nga xamante ne rek moo di signalu Lissa ba. Waaye it ba ñu xoolee téléphone ba, dernier appel bi nga xamante ne kii di Lissa jot na ko, moom mi ngi nekk appelu Modou Yade di ex jëkkëram ba. Bi loolu amee nag ci jamono jooju ñi nga xamante ne rek ñoo di section de recherche bu Colobane daal di nañuy jël rek ki nga xamante ne moo di Modou Yade daal di koy convoqué ngir rek demandé ko mu expliquer ci mbir moomu nga xamante ne rek mooy nan la téléphone Lissa joxe signal ci këram. Moom nag ba mu ñëwee dañ ko mujj rek bàyyiwaat ndax rek dara leeruloon ci mbir ma. Waaye nag jamono ji daal di nañuy jàppaat rek kii nga xamante ne rek moo di Modou Yade daal di koy teg mettre ko en garde à vue ngir rek li nga xamante ne rek moo soxal l'enquête ba. Waaye nag ci jamono jooju ki nga xamante ne rek moo di papa yi kii di Lissa Tine mu ngi ñu doon xamal ne rek saa yi ñu jàppoon ki nga xamante ne moo di Modou Yade, saa yi ñu ko yóbboo police rek dañ koy daal di bàyyiwaat ndax rek kii di Modou Yade bi mbir ma amee ba coow la jolli dafa daal di génn réew mi rek daal di dem ci yeneen réew daal di fay uti ay gàllaaj daal di gàllaaju ba dëgër. Saa yu ñëwee nag jàkkaarloog police ba dañ koy daal di bàyyiwaat. Muy xamle ne rek ki nga xamante ne moo di ki yoroon l'enquête ba ci jamono jooju xamaloon ne ko ni ko rek moom saa yoo xamante ne rek jàkkaarloo na ak kii di Modou Yade da koy daal di bàyyiwaat, mënu koo téye te moom sax xamul sax lan moo waral loolu le.
Ginnaaw bu ngeen dégloo li nga xam ne moo di mbirum Lissa Tine, waxoon nañ leen ne dinañ si dikkaat parce que kii di Lissa Tine ay mbiram dañ ko war a féetale côté, xam fu Lissa Tine mujje. Bu fekkee mi ngi dund ñu delloosil ko ñi nga xamante ne nii ñoo di ay waa këram, bu fekkee dundut ñu teel koo xam man koo saraxal comme ni ko baayam di waxee fu mu toll. Ndax Lissa Tine nag ay mbiram nekk na loo xam ne jaaxal na képp loo xam ne Sénégal koo xam ne ba nga demee ba léegi léegi mat ay at ba sa doom nar a màgg te kenn xamut fan nga dugg, kenn xamut fan lañ la yóbbu, muy lu ñaaw lu doy waar loo xam ne fan la amee fii ci Sénégal. Nu mu amee mooy ki nga xam ne moo di Lissa Tine, dégg ngeen li nga xamante ne noonu lañ ko résumé, muy lu doy waar ni ñu yóbboo ki nga xam ne moo di Lissa Tine, ñu yóbbu ko yóbbin bu ñaaw boo xamante ne nii ba tey jii kenn mënu laa wax Lissa Tine fii lañ ko yóbbu wala fee. Mu nekk mbir moo xamante ne nii ba léegi Sénégalais yi di ko ñaawlu. Lissa Tine nag dañ see war a taxaw, comme que nag état bi fi newoon jóge na fi te dañoo amaat état bu bees, ñuy am yaakaar ci état bi nga xamante ne nii kii nekk président tey ak ki nga xam ne moo bokk Lissa Tine ñoo bokk tund bu ñu jógee muy ca Bawal gee. Kon kooku war nañoo mën a toppante ba nga xamante ni dinañ mën a xam fan la Lissa Tine fan lañ ko dugal, buñ ko defaatee ubbiwaat dossier bi tegaat ko ci table bi pour mën a xam fan lañ dugal kii nga xamante ne nii moo di Lissa Tine. Mu nekk demen bu ñaaw boo xamante ne nii kii di Lissa Tine jógee na ko fi ba tey jii mënuñoo xam fan lañ dugal ki nga xamante ne nii moo di Lissa Tine. Te Lissa Tine doomam namm na ko torop, baayam namm na ko torop, rawatina ki nga xam ne moo di yaayam. Am sa doom ju jigéen ju toll ci sëy ba am doom, ñëwaat ñibbisi continuer di jàng, nga xam ne nii la mujje tey jii, muy loo xamante ne nii lu ñaaw la. Baayam nettali na ko fu ne, mais ñun duñ tàyyi. Liñ bëgg mooy ki nga xam ne moo di Lissa Tine dellusiwaat ci loxo yi ki nga xamante ne nii moo di waajuram wu góor moo xamante ne nii, rawatina doomam ji nga xam ne daf ko fee bàyyi, muy doom joo xamante ne nii namm na trop yaayam, chaque jour muy laaj ki nga xam ni moo di yaayam. Abonné, like.